Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni ci nun, waaye di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte nu dellusiwaat ak yéen ci Sëriñ Tuubaa ak koor. Noo ngi woon ak yéen tey jii ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent, fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent ci xasiida ak yaa xayra dayfin. Noo nga tolloon ci laa silta maahiya awsaarin wa xaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min al xaladi. Bayit wu neex woowu ci tëggin wi rek dafa neex ci tëggin wi, danañ ci ñëw. Démb ñëwoon nañ ci maahiya awsaar, te mooy weeru koor Yàlla boo doñ di aji far bàkkaar, waaye wa xaadiya awtaarin di aji faj aajo. Watar awtaar jamxu la, mufrad mooy watar, mufrad ba mooy watar. Bu ko defee awtaar nekk jamxu watar, nga xam ne mooy singulier, pluriel ba mooy awtaar. Bu ko defee awtaar nag mooy kon ay xaajo ak mébét ak li nga bëgg. Moo tax ñu naan xadaa minha watarahu, ay naala boqyatahu wa balaxa muraadahu. Loolu sax dañ ko fekk ci Alxuraan mu naan falama xadaa saydun minha wataran zawajnakaha likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi aswaaji adiyahum ida xadaw minhuna watara. Kon gis nga awtaar mi ngi noonu, mooy mébét, mooy mébét li ngay bëgg sa aajo, loolu mooy awtaar. Kon li ngay bëgg di ko wut, loolu mooy watar. Kon awtaar mooy jamxu bi, mufrad ba benn baat ba mooy watar. Wax naa ko mooy xaaja, mooy buxya, mooy mahrib. Ñu wax ne awtaar wala watar bépp aajo yoo xam ne dalaa yitteel, nga am ci yitte, nga am ci himma, loola mooy watar, jamxu mooy awtaar. Kon Sëñ Tuubaa nee na weeru koor day aji faj, day faj mbooleem lu yitteel, mbooleem lu la soxal, weeru koor da koy faj. Kon alwataru mooy alxaajatu, wala yubna minhu fi'lun, kenn du ci binaal fi'l, jamxu bi mooy awtaar. Kon alwataru mook al arabu bi maxna waahid, benn la rek. Wa huwa alxaajatu mutlaqan, mooy aajo ci lu ñu boyal. Ku ñu wax azujaaj nee na alwatar te jamxu bi di awtaar, te sëñ bi wax ne weeru koor day faj ay awtaar, mooy aajo joo xam ne danga daa mënta ñàkk, aajo joo xam ne da nga koo yittewoo lool, aajo yi nga xam ne mënu koo ñàkk. Aajo yooyu la Sëñ Tuubaa wax ne weeru koor day faj aajo yooyu, wala weeru koor Yàlla boo doon di faj aajo yooyu ngir laa silta ga. Bépp aajo yoo xam ne ni da nga ko yittewoo, soxla ko te mënu ko ñàkk, loolu mooy watar. Bu ko defee nag su boo ko lijjantee ba sotti ba am ko nag, ñu ne fa xad xadayta wataraka wa arabaka. Loolu la azujaaj wax. Waaye ku ñu wax allaysu nee na alwataru kullu xaajatin kaana li saaxibiha fiha himmatun. Allaysu nee na alwatar te jam xam ba di awtaar mooy bépp aajo ji nga xamee ne sa borom da ko yittewoo lool, nga xam ne mënu koo ñàkk. Kon sëñ bi nee na weeru koor day faj bépp aajo joo xam ne munta ñàkk, aajo ju far ju soxla ju yittewoo. Lu mu ca teg Kon weeru koor mi ngi noonu, day faj aajo, aajo ju la yitteel. Wax nañ ni al watar bi nga xamee ne mooy singulier bi, mooy mufrad ba, te mbooloo ma di awtaar jamo ba, mooy kullu xaajatin muhimma, bépp aajo ju far, jëpp aajo ju yittewu, loolu mooy watar. Yooyu nag la weeru koor di faj. Ñu ne al wataru mooy alxaajatu aw maa kaana laka fiha himmun wa xinaaya, mooy aajo ak li nga xam ne danga ci am yittewoo te soxloo ko, loolu mooy alwatar, te jamo ba mooy awtaar. Kon alwataru te jamo ba di awtaar mi ngi noonu. Kon sëñ bi nee na weeru koor mi ngi noonu, Yàlla bum dañ di far bàkkaar, di faj ay awtaar. Weeru koor day faj aajo, di far ay bakkaar, day far ay bakkaar, bakkaar yi nga xam ne da nga koy gàddu mu diisal la ëllëg, da koy far. Waaye aajo yi nga xam ne da nga ko am te mënu ko ñàkk, weeru koor da koy faj. Waaye yemul ci loolu de, wataarida axyaarin min al xaladi. Xaadiya wataarida, taarida ismu faaxilin la min tarada. Gis nga yooyu yëpp da koy def ismu faaxil, maaxiya aw saar, xaadiya aw taar, taarida axyaar. Allahu akbar. Bay du neex a ngi ni laa silta maaxiya. Gis nga maaxiya bi ak xaadiya ak taarida ni ñu tolloo wasnu, waaye boo xoolee awtaar, awtaar, axyaar moom itam gis nga ni ñu tollee wasnu. Lu neex la, rabbin war wu technique la ko Sëñ Tuubaa defee fii. Kon wataarida axyaarin mooy dafay dàq, moom weeru koor dafay dàq al axyaar. Jamhu la, mufrad ba mooy xayru. Al axyaar mooy al muqaddaraat, nax nax yi. Al axyaar lam jàkkaarlool mooy al anwaar ak at tumaaniya ak assalaam ak al amn. Yooyu la al axyaar jàkkaarlool, te mooy leer, dal, stabilité, jàmm, sécurité. Kon safaanub leer ak dal ak jàmm ak sécurité, safaanu yooyu mooy al axyaar, te mooy al muqaddaraat, te mooy yi nax. Gis nga al axyaar sax fi l xaqiqati summiya bi dalika li annaha xayrillaahi. Gis nga lépp lu dul Yàlla rek axyaar ga. Gis nga baatub axyaar mufrad la, kii jamxo la, mufrad ba mooy xayru. Kon lépp lu dul Yàlla weer koor da koy dàq minal xaladi ci xol. Waaw, alham ak alxusnoog alxaajaatu dunyawi, stress ak xol bu naqareeg bàkkaar yi nga xam ne du duggee ci xol da ciy sax, bu yàggee di ci def ay tomb yu ñuul ba xol bu ñuul, mooy kàllaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Tër tër yooyu yëpp weeru koor da koy dàq minal xaladi ci xol. Allahu akbar. Kon lépp lu dul, ba bëggee tënk baatub al axyaar daal bi sëñ bi indi, mooy lépp lu dul Yàlla rek, lépp lu dul lu baax, lépp lu amul njariñ, lépp loo xam ne rek Yàlla génn na ci rek, loole mooy al axyaar. Sëñ Tuubaa nee na nag weeru koor day dàq loolee ci xol. Lépp lu dul Yàlla rek weeru koor da koy génne ci xol. Axyaar kon mooy jamu xayr, nga xam ne alham ak stress ak mboolem jikko yu bon yi yëpp nga xam day ne ci xol, mboolem gàkk-gàkk yi nga xam day ne ci xol te mat na 50 gàkk-gàkk ak juróom benn, rëy ak iñaan ak fiir ak parparloog, damay bañ a guddal waaye kon dinaa lim yëpp. Bañ nit ki te Yàlla taxut ak bëgg nit ki te Yàlla taxut ak yooyu yëpp, bëgg siiw ak bëgg feeñ ak bëgg ariyaasatoog bëgg àddina ak yooyu yëpp, weeru koor da koy dàq minal xaladi ci xol. Gis nga baatub axyaar kon mi ngi noonu. Baatub axyaar sax dañ ko fekk ci salaatu googu nga xam ne moom la Ahmadu Badawi def, te mooy allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar wa tiryaaqil axyaar wa miftaahi baabil yasaar Sayyidina Muhammadil Muxtaar wa alihi al athar adada niamillahi wa ifdaalihi. Gis nga baatu axyaar googu ñëw na ci salaatu googu, te mooy allahuma salli ala nuuril anwaar wa siril asaar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayyidina Muhammadil Muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar adada niamillahi wa ifdaalihi. Salaatu gu mag googu nga xam ne wali yu mag boobu ñuy wax Ahmadul Badawi moo ko defar. Nga xam ne boo demee ci Xuratul Xayni bu Sëñ Suhaybu bu nee na googu julli ku koy wax 100 yoon dees na faj ay aajoom, wuññi ay njàqareem, saafara ay raggam, leeral ak ab xolom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga li tax moo ne leeral ab xolom, te mooy lépp loo xam ne ab tir la, lépp lu dul Yàlla te mën a dugg ci xol te indil fa jafe-jafe, loolee yonent bi mooy saafaraam, mooy tiriyaax. At tiriyaax mooy ad dawaa. Kon gis nga salaatu googu mooy allahuma salli ala nuril anwar wa siril athar wa tiriyaaxil axyaar wa miftaaxi baabil isaar sayyidina Muhammad Muxtaar wa alihi al athar xadima ni'amillahi adada ni'amillahi wa afdalihi. Mi ngi noonu salaatu googu boo demee ci afdalu salawaat bu Yusufa an-Nabhani da nga ko fekk, su ma jumul mooy fanweereelu ak juróom ci salaatu yim ci indi. Te gis nga foofu indi na ca baatub al axyaar. Kon yonent bi mooy tiriyaaxal axyaar, yonent bi mooy saafaras bépp lépp loo xam ne nii daa ne ci xol te du Yàlla. Waaye nag weeru koor moom mooy taarida axyaar, moom weeru koor moom da koy dàq. Kon gis nga bayit wi ni ko sëñ bi rabbe. Boo xoolee maaxiya, xaadiya, taarida, aw saarin, aw taarin, axyaarin, ak a neex waay bayit wi. Te sëñ bi defar ko nag ñetteelu kooram ci géej gi nekk ca maa yomba. Xasiida yaa xayra dayfin mooy ñetteelu kooru sëñ bi ci géej gi, ndax koorug jay si seen dafa njëkk a fekk, koorug day si seen muy ñaareelu kooram, ñetteelu koor gi nag mooy kooru ko xëy sa sin gii 1315. Nga xam ne sëñ bi baa ngi ci ay tartar, ne ci ay naqar, waaye gis nga at moomu sëñ bi moom tuddu ko sana, sëñ bi mu ngi ko tuddee ama, te ama li ci ëpp mooy at moo xam ne bànneex la, at atum bonheur la, ndax at yim def ci géej gi sëñ bi yëpp awaama la koy wax, du wax si niin. Allahuma lu néew, te foofa day bëgg a wane ay jafe-jafe yoo xam ne dundoon na ko ci foofa ngir fàttali ko jafe-jafe moo tax. Kon gis nga mi ngi noonu nekk ci maa yomba, nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ne keroog ba weeru feeñee di bisub altine, ba weeru feeñee di bisub altine ba weer wa di feeñaat ca talaata ja, nga xam ne weer wa ci 29 fan la feeñ. Sëñ Tuubaa nee na ñam moo fi lu ñu toggee ci cin. Allahu akbar. Waaye teewul nag xat-xat yooyu ak yooyu yëpp teewul muy rabbeelu rafete nii. Xoolal bàyyi maahiya, xaadiya, taarida, waaye xoolal aw saar, aw taar, axyaar. Mu tekki nag ne minal xaladi, minal xaladi, alxalad bi fat xatayni, te mooy xaadem dellu gi ak laam nga maas ko fata, mooy albaalu. Wa summiya bi daalika li annahu mustaqirun fi lxalbi, dañ ko tuddee alxalat ngir moom dafa sax ci xol bi. Xam nga baatub xalat, baatub alxuld dana ci génne benn rek, ndax dafa sax ci xol ba moo tax. Ku ñu wax Saalab nee na alxaladu min asma'i nafs, wala Saalab nee na min asma'i nafs ar rawhu wal xalat, bokk na ci turi bakkan yi ar rawhu ak xalat. Ku ñu wax Laysu nee na alxaladu mooy albaal, moo tax ñu naan yaqa maa yaqahu daalika fi xaladi ay fi baalihi, loolu de mosul na rat sama xalat. Abu Zayd nee na alxalat mooy albaal, mooy an nafs. Bu ko defee mu ne ñaari tafsir nag mutaxaaribaani, dañoo jege. Kon alxaladu mooy albaalu, mooy an nafs, mooy alxalbu. Ba tey jam xuma moom benn baat la, jam xuma mooy axlaad. Gis nga sax ñu naan lam yadur fi xaladi kasaa aw lam yadur haada al amru fi xaladi.
Loolu de musta rot sama xalaat, sama xel. Kon gis nga mi ngi noonu. Kon alxaladu mooy albaalu, mooy xol. Am na ñu ne mooy an nafs, ngir lan? Dafa albaalu dafa sax, wala alxalad li annahu mustaqarrun fil xalbi, moo tax ñu tuddee ko baatub alxalad. Alxalad dana firi al amal. Wax nañ ne alxaladu mooy albaal, te mooy mawdixul fikri, barab bi ngay xalaatee, te xalam go bi ngay xalamee, te xalam googu baraba mooy alxaqlu wal xalbu. Tax sëñ bi baat yi muy indi ci ni mu koy tëggee lu yéeme la. Kon Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor mi ngi noonu, Yàlla boo dañ di far ay bàkkaar, bàkkaar yi nga xam dañ koy gàddu ëllëg, li yaxmilu awsaaruhumu ala suhurihimu ala saa ma yasiruuna. Jëw yi nga jëw nit keek bàkkaar yi nga def ak yépp muy yan bu diis nga war ko yanu, weeru koor da koy, Yàlla boo dañ di ko sippi, di ko far, waa di ko far. Waaye Yàlla boo dañ yow weeru koor di faj aajo yi, aajo yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk, aajo yu far yi nga xam ne aajo yu yittewoo la. Waaye nag weeru koor Yàlla boo dañ di dàq lépp lu dul Yàlla, stress ak bokkaale Yàlla ak bëgg àddina ak lépp loo xam ne daal bu duggee ci xol bokku ca, nga xam ne bokkul, lépp lu génn Yàlla rek, weeru koor Yàlla boo dañ di ko dàq ci xol. Alxalat mooy xol. Wala yow weeru koor yow de doo dañ di faj aajo, yow weeru koor doo dañ, yow weeru koor doo dañ di sippi ay bakkaar, yow weeru koor doo dañ di far ay bakkaar, yow weeru koor da ngay faj aajo ay awtaar, waaye yow weeru koor it da ngay dàq lépp lu dul Yàlla ci xol. Kon sëñ bi mi ngi nii di tàgg weeru koor, di ko kañ, di ko ñaanal, di wane ay baax baaxam, di wane li nekk ci biir weeru koor ci ay ngëneel ak ci ay tedd nga. Kon bokk na ci njariñal weeru koor mooy koor day faj bàkkaar, day far bàkkaar, koor day faj aajo, waaye koor day dindi tër yi nekk ci biir xol, te tër yooyu nga xam ne lu dul Yàlla rek loola ci tër yooyu nga bokk. Waa ndax ab xol, Yàlla nee na sama asamaan si yaatuwuma, xajuma ci, sama suuf si xajuma ci, waaye xaj naa sama biir xolub jaam. Biir xol boobu nag Yàlla rek fa war a dëkk, lu dul Yàlla rek wala lu mel moom rek bu ci duggee rek loolu axyaar la. Allahu akbar. Kon sëñ bi gis ngeen ni muy melale weeru koor. Moom nag weeru koor weeram la de. Wax na ne ci weeru koor la ko Yàlla jox mboolem li mu bëgg. Wal wax du li fi ramadaana najasa, Yàlla li ma digoon yépp mi ngi ma ko jox ci biir weeru koor. Waaye nee na ci biir weeru koor la ma Yàlla joxe fajug aajo, ma am aajo faju, maa ngi ko amee ci biir weeru koor. Samadu xat awsalta li fi ramadaana maa rumtu min ka xablahu faydaana. Yow Yàlla li ma doon sàkk yépp jox nga ma ko ci weeru koor, ci weeru koor. Wal wax du li fi ramadaana najasa, li ma Yàlla digoon yépp jox na ma ko ci weeru koor. Yàlla wuyu na ma ci biir weeru koor. Yàlla mi mu ji wuyu na ma ci biir weeru koor, wuyu koo xam ni fegal na ma tiitaanga yi am bis penc. Kon mbokk yi nañ yem foofu ba suba ñu ñëw ci baydu ci des. Yàlla na Yàlla far suñu bàkkaar, faj suñuy aajo te génn.